Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min alshaytaani rajim. Summa salaatu wassalaam ala sayyidil anam, sayyidina wa mawlana Muhammadil amin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alxaqu Sabit numéro 1 ak mboolem arqaam yi ci aju yëpp, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol ñi nga xam ni yëngu groupe bi ñoom la ko Yàlla teg ci seen loxo, ñu di ko doxal nekk ca bopp ba ak mboolem mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp, moo xam ñi nga xam ni ñi ngi fi joxe ay duruus, waaye mboolem ñi nga xam ne ñi ngi def mutaabaa duruus yi, moo xam ci wàllu tasaulaat la, moo xam ci wàllu taalixaat, moo xam ci wàllu jariñu. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp te di leen siyaare bu baax, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu defal nu aaju fa jundi mol Yàlla. Ñoo ngi dikkaat ak yéen ci silsila biñ baaxoon a def, tey di suñu ñetteelu numéro. Ñu doon waxtaane ci jataay yin daan def ci bis bii di alxames bu 6 heures jotee jëm suuf, ñu daan waxtaane lenn ci li nga xamante ni si silsila bu ñu dooroon la di wax Cheikh Islam Ibnu Taymiya ak tasawuf. Comme niñ ko waxee woon nag, bu ñu waxee Cheikh Islam Ibnu Taymiya ak tasawuf, bu ñu waxee Cheikh Islam Ibnu Taymiya ak tasawuf, niñ leen ko waxee woon, da leen dikk ci ay tomb yo faccantikoo, loo xam ne dañ koy delloowaat ci ay waxam wala wax yi ñi nga xam ni ñoo aju ci moom ci wàllu pas-pas, wala mu nekk marjian ci ñoom. Naka noonu ci tomb yooyu nag, ñu ni woon mën naa nekk ci luñ mën a tuddee ay salbiyaat, waaye mën naa nekk ci lu ñu tuddee ay ijaabiyaat, mooy ay niqaat yoo xam ni Cheikh Islam Ibnu Taymiya dëppoo na faak ñi ñuy wax al ulama suufi wala ulama tasawuf, wala ñi nga xamante ni si ci seeni wax wala ci seeni point ci ay masail yu wuute. Léeg-léeg it mën nañu dikk ci tomb boo xam ni lu ñu wuute la wala lu ñu dëppoo, wala loo xam ni moom ñam nekkal wala ña ànd ak moom wuute nañ ca gis-gis ak lenn ci li waa tasawuf doon wax, te fekk jiitu woon na ni seen sëriñ di Cheikh Islam Ibnu Taymiya radiyallahu anhu moom mosul wuute ca loola ak ulamaw tasawuf. Tomb yu bari daal insha allahu rabbi, wala ci ay mawaqif yu feccantikoo rek, ndem neex na Yàlla danañ ci dikk ak yéen ci wàllu leeral ba nit keet mën a xam bu baax kan mooy Cheikh Islam Ibnu Taymiya. Waaye li nga xam ni léeg-léeg ñu duural ko ko ci wàllu tasawuf te amut, nit ki man koo xàmmee, léeg-léeg la nga xam ne moom moo ko wax it nit ki man koo xam. Loolu rek mooy itte bi ba ñi nga xam ni mu ngir tàbbali ay lënt dafay am ci seeni wax lu baree bari ci ay tomb yu ficcantikoo ci lislaam, ñooñu seen lënt yooyu ñu mën koo leeral ba bu ëllëgee ka déggoon version yooyu dana mën a xam ni lii kat waxu ko ndax waxoon na nangam, wala su fekkee dafa wax nangam dem ba jamono mu waxaat nangam, kon su boobaat nag dañuy def mu xaarana ñaari wax yooyu ak ci yan argument la ko tegoon, waaye duñ jamtal benn daal di ca bëgg a attewu wala daal di ca xasafe bu njëkk ba, lu dul ni dañoo def mu xaarana ñaar yooya ba man caa attewu ca waxam joojee te delloowaat ko ca la lëng ca borom xam-xam ya, ndax des na ca mën a dellu wala des ñu ca mën a dellu. Ci loolu lañ waxee woon ni lu bari ci ay waxam wala ci yenn masail yu baree bari dañu xam ni borom xam-xam la woon doon def ijtihaad, Kon léegi nag nañ koy nangul ngànt léeg-léeg ci ni ma ko mën a waxe. Waxuma nag ña nga xam ni moom dañoo ànd ak moom ci wàllu taasub mazhabiyan rek wala taifiyan, ñooñu moom waxuma ak ñoom, ndax ñooña dañuy jëfandikoo ay waxam ci lu bari, di ci jarxu wala di ci defloo, di ci indi ay subha yoo xam ni ñoom boo ko delloo da ngay xam ni sax jooja wax wérut, ndax moom wax na luy wéradi loola wala def na luy wéradi loola wala tuxale na loola ci moom, wala moom reconnaître na luy wéradi loola. Kon dañ koy delloo fañ ko waroon a delloowaat rek, mooy ci wàllu ijtihaad, imma nag mu dajeeg dëgg ga, imma mën naa njuum. Te yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na ne nu ki def ijtihaad bu dëppoog la am dana am ñaari tuyaaba, su fekkee ñàkk naa dëppoog la am dana ci am benn tuyaaba, aw kama xaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu dikkee nag ci suñu tomb tey, mooy Cheikh Islam Ibnu Taymiya dafa wax ci téeréem bi nga xam ni moom la tuddee al aqidatul wasitiya, al aqidatul wasitiyatu li i'tiqaadu al firqati naajiyati al mansurati ila qiyaami saa. Mu wax ni téere boobu ila qiyaami saa, mu ni nag ñooñu ñooy ahlu sunna wal jamaa. Téeréem boobu Cheikh Islam Ibnu Taymiya da ca indi benn buntu, mu wax ni ca la commencé ca safha 81 ba ca safha 82. Mu wax ni faslun fi karamatil awliya. Mu saxal ni buntu bi day mi ngi ko tuddee li ñu tuddee karamatul awliya. Al karama nag suñu delloowaatee ci luga mooy baat la boo xam ni dañ koy jëfandikoo ci luga ci wàllu taazim wala wàllu takrim, noonu lañ koy jëfandikoo ci wàllu luga. Suñ ko jëfandikoo ci wàllu istilaax shar'i wala ci istilaax ulama, dañu fekk mu nekk baat boo xam ni day nekk ta'yid wala tasbit wala nasr li diinillahi, ngir dimbali diine Yàlla, Yàlla di ko jagleel kenn ci woy péetéem yi. Kon suñ gisee ñaari buñ ko delloo ci wàllu luga baat la bu am wàccuwaay, waaye buñ ko delloowaatee ci istilaax it dafay dëgëral lii maana dëgg baat bi. Mu ni buntu boobu mi ngi ko tuddee li ñuy tuddee karamatul awliya. Karamatul awliya nag moom Cheikh Islam Ibn Taymiya mu wax ni wa min usuli ahli sunnati, karamatul awliya dafa bokk ci usul yi nga xam ni cëslaay yi nga xam ni ahlu sunna wal jamaa ci seeni cëslaay la bokk, mooy dañ ko pour ñu nangu ko, mooy amul kenn ci ahlu sunna wal jamaa koo xam ni weddina ay karamatin min karamatil awliya. Amul kenn ci ahlu sunna wal jamaa koo xam ni wedd na benn ci karama ci karamatul awliya. Kon amul kenn koo xam ni weddina ayu karamatin min karamatil awliya. Kon dañ cay déggee ni ahlu sunna wal jamaa ñoom min salafihim ila xalafihim amul kenn ku mas a wuute ci karamatul awliya. Mu ni karamatul awliya yooye, mu ni at tasdiqu bi karamatil awliya, ñoom ñëpp dañoo àndoon ñoom ahlu sunna wal jamaa ci tasdiq karamatul awliya, ci dëggal karamatul awliya. Amul kenn ku mas a feeñal ak inkaar ci mbindam wala ci waxam ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye yemuñu woon foofu, wa ma yujri llahu ala aydihim min xawaariqil aadaat, ak li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da ko daan jaarale ci seeni loxo ci wàllu jëf wala ci wàllu wax wala ci wàllu yi nga xam ni doomu aadama dana cay fonctionner, suñ borom daan ko jaarale ci ñoom ci anamu xawaariqul aada. Xawaariqul aada nag mooy xotti baax, mooy def loo xam ni xamuñu ko woon ci aada, wala aadiyan rek nit mënu koo man, waaye lu nit mën a man ci aada wala loo xam nit mën na ko man ilmiyan, su boobaa génn na ci li ñu tuddee xarxul aada. Kon xarxul aada day nekk loo xam ni nit rek normalement mënu ko, waru ko man. Ala sabilil misaal, ci koo xam ni dafa julli ci géej gi, Loolu nit rek mënu koo man. Ala sabili misaal, ku dox ci kaw ndox mi, loolu nit rek mënu koo man. Waaye kon loolu la ñuy tuddee xarqul aada, wala bokk na ci. Mu wax ni suñ borom tabaraka wa taala bokk na ci loola mooy min anwaa'il ulumi, ay xeeti xam-xam. Bu ñu delloo ci mbindi sëriñ bi ak mbindi boole awliyaullahi, daan fekk ñuy jëfandikoo baatub allama nii, suñ borom xamal na ma, wala suñ borom yenkeewal na ma. Baat yooyu bari na luñ koy jëfandikoo ci seeni bind. Kon day tegtale ni suñ borom dana leen xéewale min anwaa'il ulumi, ci ay xeeti xam-xam, fii anwaa'il ulumi, ci ay xeeti xam-xam, xeeti xam-xam yoo xam ni duñu ko tënk rek bu boobaa ci xeetu xam-xam bii ñuy fekk ci téere man koo jàng. Xeeti xam-xam ya làmboo na loolu, làmboo na leneen loo xam ni deesu ko fekk ci téere. Kon loolu moom saxal na ko moom Cheikh Islam Ibn Taymiya ci ay mbindam. Naka noonu wal mukaasafaat, suñ borom dana defal li ñu tuddee al kusuuf, maanaam al fatxu, di leen defal ay fatxu, di leen defal ay kusuuf ngir ka ñu xam ay mbir yoo xamante ni si bu du woon tawfeexu Yàlla jooju mu defal leen fatxu gi wala mu defal leen kasfu gi, duñ ko mas xam, ndax amul benn téere boo mën a dem pour fekk ca yooyu. Moo xam nag lu teew la, moo xam lu ñëwagut la, moo xam lu paase woon te fekke wuñ ko. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci téere Xuqal Bukaa'u ni mooy ñooñu ñooy ñi nga xam ni yaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati. Ñooy ñi nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala daf leen a yenkeewaloon ñu gis xafaaya way nëbbu ya, yi nga xam ni tey ci machine wala ci appareil lañ ko waroon a mën a détecter pour xam ko. Maanaam ci waxin, gis nit ki xam ni ayib yii moo nekk ci moom, buñ koy tarbiya yoon bii lañ ko war a jaarale, méthode yii lañ ko war a jaarale ngir ka gàllankoor yi, aqabaat yi nga xam ni moo mën a moo dox digganteem ak Yàlla, feebar yi nga xam ni mooy feebaru biir yi te dox digganteem ak Yàlla, ñu xam yan médicament ñoo ko mën a faj. Te dañ ko daan xam te amul diagnostic ci hôpital, amul ay logiciel yu di jëfandikoo. Loolu tax sëriñ bi ne yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan, dañuy jàkkaarloog moom direct comme ni ngay nit ki mën a jàkkaarloog dara nii. Mu ni kama yusahidu ma taxtal akinaat, noonu la leen Yàlla mayoon ñu xam la nekk ca gën a sori ca biir géej wala ca biir suuf la fa gën a sori, ci tawfeexu suñ borom tabaraka wa taala. Kon loolu dugg na ci wal mukaasafaat. Wa anwaa'il qudrati, suñ borom tabaraka wa taala bokk na ci li mu leen di yenke woon mooy wa anwaa'il qudra, xeeti kàttan, xeeti kàttan yoo xam ni suñ borom tabaraka da leen koy yenkeewal, yenkewal leen ko bañ mën leen a teg nattu boo xam ni nit rek buñ ko ko tegee day faatu, wala ñu mën a toog xiif xiifaay boo xam nit rek bu ko xiifee day faatu, wala ñu mën a toog ci mbir yu baree bari yoo xam ni dañu xam ni nit kese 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 su fekkoon moo def lii day faatu. Suñ borom may leen a mën kàttan ñu mën a supporter loolu ba génn ci situation bu te seen bakkan du ca des. Kon loolu Cheikh Islam Ibn Taymiya saxal na ko ci téereem ala kulli haal. Naka noonu wa taasiraat, te buñ demee ci wàllu aqida, borom xam-xam yi dañuy bañ li ñu tuddee baatu taasur, maanaam jeexital, loolu dafa al aqida. Waaye nag loolu ñoo ngi koy bañ ci yeneen, ci beneen jaanib. Waaye li mu bëgg a wax fii ci wàllu taasiraat mooy impact bu ñuy am ci seen ñoñu jamono te di continuer di ko ca am ila qiyaami saa. Marqué gu ñu marqué seen jamono, yenkewal gu leen Yàlla yenkewal ñooñu jamono ci ay jëf juy des ba faw, ak wax juy des ba faw, ak njàngale muy des ba faw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jeexital googu suñ borom tabaraka wa taala bokk na ci li nga xam ni dana leen ko yenkeewal. Cheikh Islam Ibnu Taymiya wax ni kal ma'thuri an salafil umami, mu ni loolu mooy li nga xam ni mooy li ñu soloo jële ko ca salafu saalihin.
Misaal ba mu ni mooy asxaabul kahfi. Seen xissa ba waa xuntima ca seen xeeti tawassul ya, ca seen xeeti mbir ya, ba suñ borom tabaraka wa taala wuññi leen jafe-jafe boobee, génne leen ca situation boobee. Mu ni loolu delluwaat na ci xawaariqul aada, loolu delluwaat na ci may gu yàllay may nitam péetéem, wa gayriha ak yeneen yu dut yooyu. Kon bari na lool. Mu ni wa an sadri hadihi l ummati min alsahabati wa tabiina wa sairi quruni l umma. Loolu nag depuis ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la commencé, sahabatu rasul ñu doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw ci taabiina yi ak mboolem xurun yépp, amuñu sikk sàkka ci ni Yàlla defal na al awliya, defal na leen ay karamaat, defal na leen ay xawaari, defal na leen ay mukasafaat, defal na leen anwaaul xudra, defal na leen ay tasiraat, defal na leen anwaaul min al ulum. Mboolem qurun yi paase salafihim, comme ni ma ko waxee léegi, xatta fi samanina hada, ñi am dara fa Yàlla wala ñi xam dara, amul kenn ku weddi loola. Mu ni wa hiya mawjudatun fiha ila qiyaami saa. Mu ni loolu mu wax nag ci ay mbir lu ñu fekk la, lu wér la, lu sax lay am tey doon ba keroog bi su penc. Mboolem salaf yépp, salaf salihin, wéral loolu ci seeni téere, saxal loolu seen téere, amul kenn ku ñu askan la ci salafu salihin te di dellu ci moom koo xam ni weddina wax jooju noonu, wala weddina melokaan woowu noonu, wala weddina may yooyu nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala dana ko yenkewal leen ci ay péetéem. Loolu comme ni ma ko waxee woon ci aqidatul wasitiya, i'tiqaadul firqati naajiya al mansura ila qiyaami saa, askano ahlu sunna wal jamaa, Cheikh Islam Taymiya wax na ci wax ju mel noonu. Kon li ñu bëgg a andi tey ci tomb bi mooy li nga xam ne si Islam Ibnu Taymiya wax na ko ci ay tomb yu wuute, askanale ko ni lu wér la, lu ñu jëlee ci salaful umma, salafu saalihin. Loolu am na tey ñenn ñoo xam ni ñi ngi askanoo ci moom, te ci seeni wax ñuy indi lënt ba duñ nangoo wax wax ju mel nii nga xam ni Cheikh Islam Ibn Taymiya wax na ko. Waaye suñu wax dañuy wax indi yeneen point yoo xam ni ma nga fa doon sànni xadriya ya, wala mu fay sànni jahmiya, wala mu fay sànni murjiya, mooy def mu waajaha ak ñoom ci ay masail. Suñu indi dañuy ixtilaat ci masala yooyu noonu, jaxase ko. Bu ko defee ki nga xam ne si moom ab gëstoom yëggu fa, su ko defee bu déggee rek danaa ah, Cheikh Islam Ibn Taymiya dafa weddi wàllu waliyu, dafa weddi ay affaire karama, dafa weddi nangam. Te fekk loolu wuute naag li nga xam ni mooy waaqi, wuute naag li nga xam ni moo wér ci ay bindam, loolu wuute naag li wér ci ay bindam. Kon ci seen subahaat yooyu ñuy def ci seen biir wax yi daf ca bari lool ci ñoom yépp. Koo ci dégg muy wax rek bala moo daaneel dana indi ay subahaat yoo xam ni ki nga xam ni moom dañu tug réer ca point yooya dana daal di lënt ci moom, bay day daal di jël si, mën naa daal di jël Cheikh Islam Ibn Taymiyya ca sansa rek sànni ca poubelle ba, te fekk moom na ma koy waxee la, moom ca jëmmi boppam nam ko waxee la, ndax moom mooy indi subahaat yooyu ngir réeral nit ñi, ngir aqida boobu mu am nga xam ne aqida fasida la, moom lay bëgg a défendre ngir wane ni moom moo nekk ci ahlu sunna wal jamaa, moom la ak moom taifa bi mu àndal. Kon loolu nit ki war ci bàyyi xel bu baax, te la koy mën a indi mooy fexe ba delluwaat ci source yi. Su ko defee nag su boobaa bu fekkee dafa wax ñaari wax it nag ñu def mu xaarana wax jooju ci wax yooyu yëpp. Naka noonu bu ñu delluwaatee ci borom xam-xam yi, kon mawqif boobu la amoon ci awliyaullah, wala lii lenn la ci mawaqif yi am ci awliyaullah, ci nangu ko wax ni mi ngi jóge ci ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñëpp reconnaître nañ ko, dëggal nañ karamaat yooyu noonu ak mboolem liy xewee ci seen loxo ci li ñu tuddee xawaariqul aadaat, naka noonu ak mboolem xeeti xam-xam yoo xam ne Yàlla da leen koy yenkewal, Ak mboolem lu ñu tudde ay mukaasafaat wala ay futuxaat, ak mboolem lu ñu tudde anwaul xudra, ak mboolem lu ñu tudde ay tasiraat. Loolu nag mu wax ni min salafil umma, ci salafu saalihiina, ñoom ci seen usul yi la bokk, amul woon munaasaa ci seen biir. Bu ñu delluwaate ci ulama yi nga xam ni ñoom ñoo askanoo ci ñooy ahlu sunna wal jamaa xaqiqatan, waxuma ahlu sunna wal jamaa ci comme niñ ko waxee nii maanawiyan rek, waaye ahlu sunna wal jamaa xaqiqatan ñooñu ñooy ñi nga xamante ni si mooy ulama yi nga xam ni askanan leen ci wàllu tasawuf, te min salafihim ila xalafihim ñu bokk benn mafhum boo xam ni loolu la ñi leen fi jiitu woon it d'accord. Naka noonu comme niñ ci tuddee Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu ci téeram boobu di xoqa, mu junj ci ay mbir yu bari lu mel ni melokaanu lenn ci nit yàlla yooyu noonu, ni yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati, ak yeneen wax yu bare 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 ak la ca topp. Naka noonu ci même téere boobu moom sëriñ bi radiallahu anhu, sëriñ Tuubaa wax na ni ulaika al xawmu la yasqa jalisuhumu is yaksibuuna aw yuksibuuna al muridina saadati. Kon sëriñ bi radiallahu anhu wax na ni ñooñu ñooy nit ñi nga xam ni ku leen di fréquenté rek du texee di mukk, ndax lan? Dañuy fexee ba al murid sadiq ki namm yàlla, dañuy fexe ba fàggul ko méthode wala yoon boo xam ne ci lay jaar ngir mën a yegg ci yàlla, ngir mën a texe àddina, ngir mën a texe àllaaxira, ak ci seen melokaan yu bare bare. Naka noonu bu ñu demee ci même Cheikh Islam Ibn Taymiyya ci jëmmi boppam, téeram bi mu tudd Al Furqaan bayna awliyaa rahman wa awliyaa shaytaan, moom Cheikh Islam Ibn Taymiya radiallahu anhu ci téere boobu ci commencement bi wala même boo demee ba ci ay safha 81, mi ngi fay leeral li tàqale awliyaullah ak awliyaa shaytaan. Amaa nag li ñu wax ni li kulli shay'in didd, lu mu doon am na chance contraire ci def mu xaarana ñaar ñooñu moom sataana ba ma bayna sharq wal gharb, ndax awliyaa shaytaan bokkut ak dara awliyaa rahman, ndax awliyaa rahman mooy ki nga xam ni suñ borom tabaraka wa taala moom moo koy dëgëral, suñ borom tabaraka wa taala moom moo koy jox ay outils, suñ borom tabaraka wa taala moom moo koy dimbali ngir que diine ji ak li mu nekk ak li mu jàpp, loolu suñ borom tasbiit ko ci, dëgëral ko ci, ndax ni loolu mooy dëgg ka te loolu la ñëpp war a jàpp. Kooku bokkut ak ki nga xamante si seytaane moo nekk ci ginnaaw. Te kële nga xam ni mooy jëfandikoo wàllu njabar wala mooy jëfandikoo ya nga xam ni muharramaat la, kooku listidraaj la, waaye tuddatut li ñu tudde karaama, kenn du ko tudde karaama, kenn du ko tudde karaama. Kon ku yàlla jay la tudd, ku yàlla jay la tudd. Kon suñu delloo foofu ci tomb boobu, tomb bu yaatu la, tomb bu gudd la, ñaar ñu wuute la, donte andi na def mu xaarana bayna awliyaa rahman wa awliyaa sheytaan, waaye ñaar ñu wuute la ndax bokkuñu dara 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 dara. Naka noonu suñu delloowaatee ci lenn ci ay ulama yi nga xam ni dañ leen di askanale, ñooy askanoo ci wàllu tasawuf, des na ca fekk ku mel ni Cheikh Yusuf an-Nabhani. Jàngkat yu baree bari xam ko, rawaate na ci xasidaam gi mu tuddee arraiyatu suxra fi sammil bidaati alwahabiyati wa mad'i sunnati alxarra. Ñu bari xam nañ ko moom Cheikh Yusuf an-Nabhani. La ko jiitu woon bind na téere bu muy tudde raiyatul kubra, waaye bokk na ci téereem yi nga xam ne yu gën a siiw mooy jaamiu karamatul awliya, jaamiu karamatil awliya, te nekk ci ñaari mujallat comme bi ma ci am. Mu tudd ca lu bari ci ay nitu yàlla yoo xam ni li ñu tudde ay xawaariqul aadaat, li ñu tudde ay kusuufaat, li ñu tudde anwaaul ulum, li ñu tudde anwaaul xuduraat, suñ borom tabaraka wa taala yenkewaloon na leen ko. Ulamaa u salafu saalihiina ñëpp nag nangu woon nañ loolu, amul kenn ku ñu delluwaat ci moom koo xam ni mas naa dàq lu mel noona. Naka noonu bokk na ci nitu yàlla yooyu Imaamul Ghazali, ku ne xam na ko ci wàllu téereem boobu di Ihya Ulumu Diin, mu indi cay mbir yu baree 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 bare.
Mu indi ci mbir yu bari ak téeréem yu baree baree bari yoo xam ne dana delluwaat di wax ak junj junj yoo xam ne dafay delluwaat ci ngëneel li nga xam ne ak tawféex yi nga xam ne suñ borom tabaar am na ci tomb yu bari yoo xam ne day delluwaat ci ngëneel yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala yenkeewal na ko ñi nga xam ne ay péete yi suñ borom tabaaraka wa taala lañ. Naka noonu ku mel ne Abu Taalibil Makki borom xóotul xulub ak lu baree bari ci nitu Yàlla yi yoo xam ni rotal nan ci ñu leen di askane ulamaawu tasawuf, ñoo xam ne rotal nan ci seeni téere ngir ta'yid loolu ak ngir wax ci loolu, xam ni min salafihim ila xalafihim amul kenn ku mas a wuute ci nangul ni nit Yàlla yooyu Yàlla may na leen ay karamaat, Yàlla may na leen ay xawaariqul aadaat, Yàlla may na leen anwaaun min al ulumi, Yàlla defal na leen ay mukaasafaat ak i futuxaat, Yàlla defal na leen anwaaul quduraat, Yàlla defal na leen anwaaun min al taasiraat. Kon tomb boobu moo nekkoon suñu tomb tey pour ñu xam ni bokk na ci tomb yi nga xam ni wala mawqif boo xam ni benn ci téere Cheikh Islam Ibn Taymiyya wala lenn ci ay mawqifam dëppoo na feek mboolem ulamaa u salaf xatta ulamaa u xalaf ci masalatu al awliya wa karamatuhum wa masaayahum wa fadailahum. Loolu dëppoo na ceeg mboolem borom xam-xam yi umma bépp, rawaate na ñi nga xam ne ñoom la ñu askanale tasawuf ci téereem boobu nga xam ni moom la tudde al aqidatul wasitiya. Loolu benn mawqif la boo xam ni dëppoo na fa ak moom. Kon mawqif boobu nga xam ne dëppoo na ceeg ñoom, comme ni ma ko waxee woon, insha allahu rabbi ci tomb yet des na di andi wala bis mën naa ñëw ñu dikk ci mawqif boo xam ne dana fa wuuteeg ñoom ci ay tomb, ci ay masaayil. Waaye lu mu ci mën doon boobaa des na ko mën a leeral. Waaye liñ ci bëgg a xam, liñ bëgg a jàngale rek wala liñ bëgg a fàttalante rek mooy diggante niqaat yi nga xam ni muwaafaqa am na fa wala niqaat yi nga xam ni muwaafaqa amu fa. Ak it ndax boobaa dañ koy delloo ci cadre ijtihaad la woon, wala am na feneen foo xam ne wax na fa lu wuuteeg loolu, wala ndax am na feneen foo xam ne saxal na fa lu wuuteeg loolu. Kon su boobaa ñu daal di diraasawaat loolu nag, suñ ko diraasaa ba pare delloowaat ko ci jumhur bi wala jumhur ulamaul umma, ñoom lan yan gis-gis lan am ci masala boobu wala ci tomb boobu. Kon ñoo ngi jégglu bu baax. Loolu moo nekkoon suñu jataay ak yéen tey. Wa ma uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.